Man moom damay dem, dama leen koy delloo nii rek.
8 waxtu jot na.
8 waxtu jot na.
Asalaamaaleykum.
Cey cey cey, moo ne neexoon na de.
Préparel ko titre.
Dama doon waaj ñëw ci bees, dama doon waaj ñëw ci njëkk yi ñu wàññi rek.
Xam naa dinañ ko retrouver ci biir journal Waaw, parce que dafa bokk ci li ñu war a commenter.
Mi ngi ci biir xibaar yi. Ah, say titre ngi. Ma jël say titre.
Aywa.
Très bien. Ay ca gënoon na cee fës. Wala sax gën caa fës si bii la jotaay xibaar di Momar Ndao, président association des consommateurs du Sénégal, moom la ñu tànn teg ko ci bopp Conseil national de régulation des loyers jëm ci njëgal location bi nga xam ne warees nañu appliquer njëkk yu yees yi depuis démb. Décision boobee nag mi ngi bawoo ci conseil des ministres bi nga xam ne ñu ngi ko wootee foofee sa diwaanu Sédhiou. Waxtaane nañu nag ci lépp lu nga xam ne rek moo ñeel wàllum commission boobee nees koy doxalee ba mën a rek appliquer njëkk yu yees yooyee. Daañ ci dikk si bii la jotaay xibaar. Njëgal location boobee dañu koy wàññi, askan wi nan lañu ko gisee? Njort gu rafet daal des na cee am, ndax dañoo gis ne soo moytul na mu na 2014 mujjee woon rek noonee lay daal di mujjee voté loi, te nag njëkk ya doxe fa nekk fa mu nekkoon ba tey wala rek di gën a yokku. Ndajam conseil des ministres délocalisé foofee sa Sédhiou, jàppale ne kon Ilimani jëwriñ Amadou Ba jot na fa yëkkati ay kàddu. La mu xamle moo di 200 milliards la ñu annoncé woon 2015. Sédhiou jot na caa nag am ab investissement bu toll ci 289 ci ay milliards. Sa Sédhiou googee, président Macky Sall jot na fa inauguré centre hospitalier régional Amadou Tidiane Ba, noonu la ñu ko tuddee, établissement de santé la niveau de tàggat yaram. Pape Mante Mboup yéene kay xëy dëxëñ ak Mantulaay ci bundooy ngeen taaxir lu ñu xuuse faram fàcce gi.
Voici Trafic News.
Mi nga ko Abadiata. Waaw, mi ngi noonu nag, fii la ñuy daje daje bu mucc ci biir matinal bi ngir rek wàccaat ci tali bi.
Voilà, merci beaucoup Asma. Ni nga ko waxee noonu la. Bu fekkee da nga bëgg a circuler nu mu la neexee ci Ndakaaru, Zik FM ngay déglu. Tax na ba yéen ñu choisir la route des hydrocarbures, bàyyi ko fi moom mooy Seras te magasin des gros porteurs ñoo mal stationné, ñooy xaw a yéexal tuuti dem beeg dikk bi. Boo progressé ba si échangeur bu cafétéria, mën nga jël boobu l'échangeur, yaa ngi progressé jaare ko Dalifort utali rond point bu Cambérène. Maa ngi leen ko wax sànq, beaucoup de complications moo la fay xaar. Wala bokk nga jaare ko du côté des Maris, yaa ngi génne cour Sainte Marie bu Hann. Su ko defee nga génne ci échangeur bu Hann. D'autres bàyyi ko foofu la dañuy progressé au ralenti utali boulangerie Kappa. Foofu la am nga choix bi: soit vous progressez vers le rond point Square, jaare ko passage à niveau bu jëm cimetière Bel-Air, l'endroit choisi par les gros porteurs, wala bokk nga jaare ko bu Hann jëm service technique jëm échangeur bu Hann. Là, ça se complique, faudra lever le pied sur la pédale sur l'échangeur de Hann. Pas de souci, mën ngeen progresser utali Colobane. D'autres bàyyi ko rond point MG, des ralentissements vous attendent vers la cité des eaux. Ci Asma, beneen point ci kanam lay doon sur Zik FM.
C'était Trafic News.
Mi ngoog, jërëjëf Aba Diatta. Ginnaaw loolu ñu dooree xibaar yi ci ponk gi njëkk, Mame Mbaye.
Sa Sédhiou, ndajam conseil des ministres ba jot nañu ko amal foofee mu la ñu sa tënk bokk na ci jëm ci njëgal location bi nga xam ne dañu koy wàcci, dañu koy wàññi. Projet de loi bi jëm ci code bu nga xam ne dafa ñeel wàllum tabax, projet bi nga xam ne it dafa ñeel wàllum fixer règle yi nga xam ne ni moo ñeel wàllum fonctionnement commission nationale bu régulation bu ñu jagle wàllum location bi boo yéex lu ni xeetoo ci wàllum dëkkuwaay. Commission boobee daal di ñu koy taxawal, tabb nañu it ka koy jiite. Ka koy jiite du kenn ku dul Momar Ndao bu association des consommateurs du Sénégal. Leeral yax Fatou Abdou Ndiaye.
Ñi tekk luwaas bi doon na loo xam ne kon yemb na naam sax décret bi nga xam ne moom moo koy officialiser kenn fësalagu ko. Ci conseil des ministres bi ñu doon amal démb ca Sédhiou, dogal yu bari jël nañu ko mu daal di laal loolu nga xam ne moo jëm ci wàññu teg luwaas bi. Conseil des ministres bi nag examiné na, adopté projet de loi bi nga xam ne moom la ñu tënk wàllu code urbanisme, projet de loi bi nga xam ne it moom la ñu tënk wàllu ko tabax, ak projet de décret bi nga xam ne moom mooy fexe ba fixé lépp luy règle ñeel doxalin ak it defin bu commission bi ñu taxawal jëm ci naka la ñuy fexe ba régler lu ñeel wàllu ko loyer bi ñu dippee ko CONAREL. Njiitu réew mi yamul foofu, tabb na njiitu ASCOSEN, association consommateur yu Sénégal, Momar Ndao, mu jiite kuréel googu nga xamante ne kon moom mooy saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu luwaas bi, mu daal di lëkkaloo ak ministère bi ñu dénk wàllu commerce, wàllu consommation ak wàllu PME. Ci loolu nag, la nga xam ne moom lañ ca tënk ci wàññi teg yi mooy 100 boo jël wàññi nañ ci 5 ci lu ñeel ñi nga xam ne dañuy fay lu ëpp 100 000. Am na wàññite boo xam ne 100 boo jël 10 la ci ñi nga xam ne dañuy fay lu toll ci 60 000 jàpp 100 000. Am wàññite boo xam ne mi ngi toll ci 100 boo jël 20 ci ñi nga xam ne kon li ñuy fay matul 60 000 ci wàllu luwaas.
Momar Ndao la ñu teg ci bopp Commission nationale de régulation des loyers. Loom nag mission boobee bokk na ca fexe ba ñu mucc ca la xewoon kon ci loi bu wàññi teg location bi nga xam ne xaatimoon nañ ko 2014 ba fii France daal di xëddeen. Momar Ndao ay kàddoom ñu teewlu ko.
Bi dañ gis ne ba nga xamee ne wàññi nañ location bi ci 2014, li manqué woon mooy organe boo xam ne organe d'état la buy mun a taxaw def suivi bi nga xamante ne bi moom manqué woon ci wàññi location bi. Looloo tax donc ñu tëral kuréel gi nga xam ne moom lépp lu jëm ci mbiru njëgi loyer yi nga xam ne dinañ ko respecté, kenn du jéggi yoon. Loolu moom mooy mission am. Ak itamit lu jafe-jafe amee ci diggante bailleur ak locataire wala locataire ak bailleur aussi ñu mun koo xool. Beneen bi ci nekk mooy li nga xam ni lépp lu jëm ci nan lañ mën a def ba yombalal tabax geeg ñoomin seen fexe ba ñiy def affaire logement tamit mbir mi yemb ci ñoom aussi bokk na ci liggéey bi, bokk na ci liggéey bi.
Momar Ndao jàppale ne kon kañu taftal ca peggam moo di Idriss Baldé, maître conférence université Gaston Berger bu Saint-Louis, jotoon na nekk secrétaire exécutif bu, wala sax moom mooy secrétaire exécutif bu CONAREL, kuréel googee ñu taxawal ngir waxtaanee njëgal location bi, njëkk yees nees koy mën a appliquer ba du am kenn ku nga xam ne wala sax du am ay réticence. Njëgal location boobee rek bi ñu wàccee ci mbedd mi, jàppale ne kon am na ñenn ci askan wi ñu nga xam ne taal na nañ leen suñu micro. Ñu si bëri dañoo jàpp ni lu mën a nekk la, xibaar bu neex la nag, waaye amuñu ci yaakaar, mu amuñu ci ak yaakaar. La ko war a du leen lu dul 2014 jàll na fi, wote woon nañu fi ab loi ngir waaj njëkk yi, waaye mu jëwul fenn. Ñu ànd seet Tidiane Diallo, Germaine Dior.
Depuis gouvernement bi annoncé wàññum location bi, locataires yu bëri rafet nañu ndogal bi.
Li may gis mooy rafetlu naa ko, mais damay ragal la ñu daloon 2014 dalaat ni, parce que jëloon nañu décision bi en 2014, ça a créé moom beaucoup plus de problèmes qu'il n'en a résolu, parce que am na ñoo xamante ne dañu ci profité def ay surenchère. Am na ñoo xam ne actuellement ñu ngi taxaw di xaar, xam nañ dañuy wàññi loyer, ñu ngi commencé augmenter pour que suñu wàccee ñoom ñu ñëwaat au prix normal.
Man 15 000 la ko fay, yaa ngi dégg. Léegi dama dem bo après borom itam si dafa yokku, léegi dafa dem ba yokku, léegi yokku ko def 20 000 francs, yaa ngi dégg. Depuis boobu noonu léegi sax maa ngi nii loolu rek lay fay.
Ñoom daal dañu bëgg ñu régulariser secteur bi.
3 mois, 4 mois ba pare am na le beneen phénomène bi ma gis, dañ naan lu ñu luyee ku dul étranger, comme si les Sénégalais sont des mauvais payeurs.
Lenn rek lañu gis ci mbir mi ngir bailleurs yi ak courtiers yi respecté mooy gouvernement bi jël ci ay mesures.
Ko bàyyee ni laisser aller ku nekk, état tamit su jëlee décision dafa war a dëgër ci li muy def.
Ñu bari ci ñoom dama gis ne location bi cher na lool, te su fekkente nguur gi jël na dogal ngir wàññi ko, war nañu tamit def suivi ci ndogal yi ñuy jël.
Ndax am nga yaakaar ci commission bi nga xam ne taxawal nañ ko, jiital sa kii di Momar Ndao?
Ah, li tubaab ba di wax rek, xanaa ñu xaar leen ci jëf ngir mën leen juger, mais déjà njort bi mooy dina jafe. Man sama njort bopp la, dina jafe, parce que bu ñu xoolee li nga xam ne moo amoon en 2014, man damay jàpp ne ba léegi jógee gu fi. C'est vrai que nag nguur gi peut-être ci nii fi ñu toll nii changé na peut-être stratégie, parce que mi ngi sukkandiku ci loi wu 2014 bi nga xam ne moom la député yi woote woon. Weer yële ñu génn, président de la République bind Conseil constitutionnel ne leen may leen ma wala xoolal leen ma ndax sur la base de cette loi man mën naa décider ci ay décret ak texte réglementaire ngir mën a vraiment fexe nit ñi wàññi njëgu luyaas bi, njëgu luyaas bi mën a wàññeeku. Conseil constitutionnel jox ko ci ndigal ne ko ay li yéwén li nga njort moo am ci loi bi. Loi bi c'est à caractère réglementaire, donc mën nga jëfe ay décret. Décret yooyu nag, c'est vrai que le décret officiel ñu ngi koy xaar, mais déjà ak li ñu adopté démb ci conseil des ministres décentralisé bi amoon ci Sédhiou, jàpp nañu ne à partir de maintenant c'est effectif, ndax kuréel gi nga xam ne sos nañ ko te consuméristes yi, ñi nga xam ne ñooy défendre consommateurs yi, bokk ci ay locataires, ñoom yàgg nañu di joytu genre kuréel gi. Donc lii ñëw na ak beneen règlement ca wet ga boo xam ne mooy définir léegi wàllu habitat, anam yi nga xam ne nit ñi noonu la ñu war a tabax ak yeneen. Donc dañu ciy mën a am njort bu rafet, waaye dina xaw a jafe. Di féliciter nag peut-être au passage Momar Ndao ak waa Ascosen, parce que bokk nañu ci kuréel yi nga xam ne Sénégal boo leen tuddalee wàllu location, ñoom ñoo njëkk a comprendre ne location, locataires yi également c'est des consommateurs, c'est des usagers, donc c'est des consommateurs. Ak lu nit mën a jëfandikoo rek, kër da ciy bokk, rawatina ñi nga xam ne dañuy luye. Ñu taxaw ci nag Wut ci xam-xam, sàkku ci xam-xam, di ci leeral askan wi lu baree baree bare. Fi mu nekk nii, boo bëggee xam dara ci wàllu location, woowal waa Ascosen. Yoon wa nga war a jaar dinañ la ko gindi. Démb rek ci suba maa ngi koy dégg sur une rajo, muy expliquer lu baree baree bare bare ci location bi. Donc ñoom yàgg nañ ciy liggéey. Donc kuréel gu ci mel nii, buñ ko joxee, xëy na dañ koy ñaanal mu am ci ndam, mais nag na ko ci boole ak gën a waxtaan ak nit ñi, parce que yëf itam sensibilisation la laaj. Maa ngi koy fiy wax démb, yëf yi finalement ñu ne nee na mënuñoo jàpp ne nguur gi amul solution te ñun jàppale wuñ ko. Jàppale mooy ñan? Bailleurs yi, ñi nga xam ne ñoo yor seeni kër tabax ko, ak locataires yi. Bailleurs yi nañu ëpp seen loxo, locataires yi mel ni man tamit góorgóorlu, bu weer dee nga mën a fay, wala ña la war a fayal dimbali la nga fay. Defe naa buñ ko defee jàmm dina ne ñooy njëkk li dina mën a wàññeeku. Mais mënuñoo topp tout le temps nguur gi, nguur gi, nguur gi, nguur gi, te ñun tam jàppale wuñ suñu bopp, parce que finalement ñun ñooy consommer location bi. Nguur gi peut-être ñu bëri lu yewuñu. Ñi ñuy waxal wala war ñoo décider wala war ñoo arbitrer lu yewuñu. Donc yëf yi ñun la, une fois de plus. Donc nañu góorgóorlu, peut-être loi bi xëy na ñu mën ko appliquer, mais nag man damay xaar toujours xëy na gis résultat pour peut-être mën a apprécier liggéey bi nga xam ne moom la ñuy xaar.
Mamadou Fofana, dañu laaj benn ingénieur urbaniste, Ibrahima Anne lay uyoo, dafa wax ne coowal location bi dana jafe lool ngir ñu saafara ko. Li gën kay mooy fexe ba yombal askan wi nu ñu amee ay kayitu terrain, su ko defee nag ñu mën a tabax, waaye it ñu dindi mboolem taxe bu nekk ci matériaux de construction bi. Ibrahima Anne, ay kàddoom ñu teewlu ko. Waaye nag loolu mu wax xel mën na koo nangu bu fekkee nag loolee rek la nañu ko woon yombal suuf si askanu man see jot mën a tabax dëkk, coowal location bi dana xaw wàññeeku.
Mais suuf nan la nit ñi di def pour am ko? Bu fekkee ne 1 hectare 40 personnes war ko séddoo.
Yéen de waa Géej waaye xam ngeen ci dara. Ak tey dam na fa ma leen di liir tey.
Dama ne benn hectare au bas moom mën nga ci génne 35 parcelles. Xalaatal benn nit ne ko fuuf yóbbu.
Day waar nag.
Mais loolu moo am Sénégal, loolu li nga wax loolu moo xew Géejawaay. Xam nga maa ngi la naan wóob sàccee dafa war a am Géejawaay, dafay am lotissement bay di père bay di sëy ndem si yàlla si yal na ko yàlla yërëm te xare ko aljana. 3 hectares ak lu teg séddale leen ko ñi nga xam ne joxoon nañ leen fa te ñu doon jëflante góor gi. Séddale bi bii bukki, bii njuur, bii sàmba.
Ndax dañ ko àkki moom.
Dinaa ko wax, ku ci nekk lam ca jot ak turam dinaa ko fi wax. Loolu la demee, maa ngi dajale preuve yi, maa ngi koy am nànk-nànk. Mais noonu léegi ki nga xam ne population lambda la, mais kooku nan la mën a jotee ci terrain bi?
Day doy waar.
Loolu benn la. Beneen bi, ñi ngi wax lu jëm ci wàllum nit ñi nañ leen mën a yombalalee wàllum location. Mais Mambé, est-ce que xam nga ne lu ëpp ci Sénégal dañuy louer?
Ok.
Waaw, mais léegi loolu nan nga bëgg a régler sa problème? Gis nga Momar Sène Ascosen fii laa la koy wax.
Momar Ndaw.
Momar Ndaw plutôt, yëf yi du dem, dañ koy sonal mu gàddu ko di daw ak moom, mais dina dem ba xam ne lii jarut woon ma ji ci dugg, parce que am na ay préalable yoo xamante ne nii sa waay réglé wuñ ko. Yéen logements sociaux dañ ci am problème, yéen ciment géré woo leen ko, quatre entreprises yu fi nekk yépp ay entreprises étrangères nañ, fer géré woo leen ko, suuf géré woo leen ko. Waa léegi yéen nan ngeen bëgg a ñëwee ne da ngeen di wàññi location? Gis nga lii problème lay juraat. Man maa la wax, xoolal, commission de régulation bi du ci mën dara. Fa mbaxane doonee benn tribunal du commerce dinañ gën a sonn, dossier dina fa gën a yokk, parce que fii bailleurs yi aussi dañ naan ñoom du ñu def investissement à perte. Parce que nit ki tamit balaa nga naan ko wàññil, mais da nga koy jàppale ci lu bëree bëri loo xam te ni kat moo koy may mu mën a tabax. Mais loolu buñ ko deful, je te dis, affaire bii nii xaw ma Konarel la tudd, xaw ma nu mu tudd, du dem. Man maa la wax fii, dinañ toog waxtaanaat ko fi. Parce que préalable yu bëri lijjanti wuñ ko. Tey waa HLM, waa SICAP, ana liñ doon liggéey? Est-ce que tey jii nii wax ma gisati nga fi kuñ ne wéy logement social mi ngi nii, bàyyil ñu jàppale la ko jox la ko?
Location vente sax amatu fi.
Waaw, mais léegi loolu nan lañ ko mën a defee? Tey boo woowee askan wi ne leen kat ñëw leen.
Fii dañ koy joxe, indil leen ku bëgg na nga ñëw laaj ñu jox la. Jam ñaajo ñu ngi koy wax, mais balaa ngay édifier foofu noonu ay édifice public di fa def li nga xam ne moom mooy ay sphère de jam ñaajo ñoom seen, mais lu la tere nga daggatee ko jox ko askan wi ne leen kat dem leen ngeen dëkk, ku mën a tabax tabaxal. Mais nit ki bu amee terrain dina koor jéem a tabaxal boppam.
Tabaxal boppam. Waaye am terrain moo fi jafe. Loolee sax moom moo dal waa comité inter-îlots bu cité Apix, commune bu Tivaouane Peulh la ñu féetee. Ñoom nag maire ba futti la ñu def. Nee nañ 12 at ngi ñu daw si seen i këyit yu nga xam ne moo leen di may ñu moom seen i terrain wala ñu mën faa tabax sa na mu awee yoon te kenn du leen yëkkati. Démb la ñu woote janox taskatu xibaar yi, ne ñu dañoo gis ay prédateurs fonciers yu fay dikk, ay promoteur di caxat-caxatee seen i suuf, di jaay seen i suuf ci ay këyit yu nga xam ne dara baaxu sa. Babacar Dieng yor seen kàddu, ñu teewlu ko Idrissa Diémé.
12 at ngi nii ñu ngi daw ci suñuy kayitu kër, mais yemulu ci loolu. Suñuy espace bi nga xam ne moom lañ fi am, dafa am ñoo xam ne dañu am doole, yor seen xaalis, ñu bëgg ñu jaay doole foqati ci suñuy loxo. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk amuñu kayitu kër, jotaguñu suñuy kayitu kër 12 at ngi nii, mais ñoom lijjanti nañ ay boo ci suñuy espace public, dagg ko, morcelé ko, def ko ay parcelles, di ko jaay ay dizaines de millions. Loolu la ñuy wax nag, ñu ne du ngeen ko fi jooyee. Chaque fois on nous convoque à la gendarmerie. Ils ont tout fait. Maintenant seen dernier recours mooy tribunal correctionnel de Dakar. Am na ñeent ñoo xam ne ci ñun dañ leen convoqué le 2 bi di ñëw, alxamis.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, ndajem conseil des ministres délocalisé sa diwaanu Sédhiou. Xam ngeen ne démb jot nañu fa rek waxtaanee conclusion yu conseil présidentiel de développement yi nga xam ne dañu ko doon waxtaanee ngir lu soxali diwaanu Sédhiou. 400 milliards la ñu teg ci table ji, daan ñu daal di ñu koy dëggal ni ki démb si conseil des ministres ba. Ilimaanu jëwriñ Amadou Ba daal say xam ne kon 200 milliards la ñu annoncé woon 2015, 289 milliards moo ci dugg. Ay kàddoom ñu teewlu ko Ibrahima Diallo.
Fekk nañu gouvernement bi def fi 289 milliards, maanaam 290 milliards yu ak yu teg. Président dafa jël politique gu équité, maanaam fexe ba doomu Sénégal yépp yem ñu yemale leen. Loolu bokk na ci li tax mi ne nañ jël ci alalu réew mi, fexe ba jël ci 400 milliards def ko fii ci Sédhiou ci 3 at yi di ñëw. Loolu di ñaar ci li mu defoon ci bi mu fi ñëw 2015. Jàpp nañ ni fii ak 3 at, bu ko fi Yàlla andiwaatee ak jàmm, gouvernement bi dinañu fekk lii nga xam ni wax na ko mu mën a saafarawu. Ndax nee na premier ministre bi weer bu nekk war na ko defal communication pour wax ko engagement yi nga xam ni gouvernement bi jël na ko, que engagement yépp dinañ koy matale, di ko wax muy koy suivre moom ci boppam, ndax li nga xam ne digaale na ko population yi.
400 milliards la nguur gi diggee foofee sa diwaanu Sédhiou ngir lu ko soxali. En tout cas confirmé nañu ko démb si ndajam conseil des ministres bi. Si
400 milliards nga dolli ko ci li nga xam ne peut-être toll na noonu wala jege na ko 200 et quelques yu 80 yu 2015. Peut-être dañuy ne xëy na bu dee jàppandi na day ak lañ cay séentu, bu dee jàppandi na, xëy na Sédhiou dina wonewaat beneen xar kanam. Xëy na nag am na lu ñu jot a def ñàkku ci, mais quand même waa Sédhiou dañuy toog nag di xaar, teg seen gët nag, fas yéene xool fan la gouvernement bi jëm ak ñoom. Parce que quand même il faut le rappeler, Sédhiou nekk na région bu waroon a mën a dem comme yeneen région d'ailleurs yi ko wër, mais ñàkk infrastructure moo tax ba diiwaan ba toll fi mu toll nii. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi koy wax fii di ree, ñi nga xam ne ñoo ñëw conseil des ministres décentralisé accompagner président de la République ci tournée économique am, mais Kolda la ñuy fanaani. Loolu du ñàkk infrastructure. Infrastructure également ay tali la ca taax ya ak tam ca kaw ga. Infrastructure wàllu kër docteur la, hôpital ba xëy na inauguré nañ ko démb, mais boo fekk waa Sédhiou ñu ngi bëgg a dee parce que ñoom dañ daan rawale seeni ay malade feneen ak feneen ak feneen. Xëy na lii day ñëw fatt benn benn affaire, mais boo xoolee ci wàllu agriculture ak yeneen diiwaan bi li mu mën a génnee bëri na, mais askan wa ci boppam dañuy am jafe-jafe. Dañuy am jafe-jafe déjà pour mbay mu naat, dañuy am jafe-jafe pour dund dund gu sell, dañuy am jafe-jafe pour jàng, dañuy am jafe-jafe pour faju. Kon programme bi amaana am nañ ci yéene, mais xaalis ba fa mu war a dugg, bu dee jàppandi na, na fa dem. Mooy tax ëllëg ñu bañ di joxoñante baaraamu tuuma naan diw def na lii wala diw def na lii wala liñ ñu digoon anamu. Parce que bu fekkante ne la ñu sumboon atum 2015 bu doon tane woon na.
Xëy na politiquement, xëy na président ak waa këram dinañ ci am ndam. Mais gis nañu résultat yi ni mu demee après. Yu bëree bare. Donc ñoom également nañ ci góorgóorlu, askan waa ngi leen di xaar.
Mamadou Fofana, 298 wala 89 milliards la ñu dugal 2015, te ñoom bi ñu wàccee foofu sax wàllum infrastructure dañoo gis ne des na fa.
Mais man xam nga d'abord ñoom ci kilifa yi, entre le président ak son gouvernement, chiffres yi sax bokkul. Loolu premier constat la. Beneen bi mooy mais 290 milliards boo ko dugalee ci Sédhiou, mais war nañ ko mën a yëg. Est-ce que xam nga Goudomp benn tali bu baax amu fa lu dul route nationale bi. Biir Goudomp laa la wax, amul benn dëkk, benn tali boo xamante ne nii mun nga ne lii tali bu baax la. Tali bu baax amu fa. Goudomp am na village yu baree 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 bari laa la wax amuñu courant. Mais léegi kon 290 milliards yi fan la dugg?
Doy na waar de.
Mais non, dama ne la Sédhiou ak na mu toll, Bounkiling, Goudomp, Sédhiou ci boppam, dama ne la wax ma 290 milliards kon ci lan ak lan lañ ko dugal. Yéen bu fekkee ne dëkk yi fa gën a am solo amuñu sax tali bu baax pour ñu faju problème la, amuñu courant, presque dañ leen a coupé du reste du monde. Mais yéen lan ngeen bëgg a wax ne kon dugal ngeen fa 290 milliards ci loo xam te ne nii Goudomp depuis 1990 la nekk chef lieu de kii, commune chef lieu de foofu noonu ci biir Sédhiou. Mais kon da nga naan ñii réellement lan nañuy wax sénégalais yi, lan moo ci nekk dëgg ak lan nañu mën a duut baaraam tuum baaraam ci ne lii def nañ ko en terme de réalisation. Am na yoo xam te ne nii sa waay caaxaan baaxul, parce que tamit boo leen wax nit ñi, wax leen nit ñi li nga xam ne moom moo am. Mais 290 milliards mënoo ko dugal pour nga def conseil des ministres sax, il a fallu ko ñu dimbali la utal la foo leen nekk. Ah bu weesoo loolu, li leen li ci des ci ay infrastructures yu am solo yépp, bu hôpital dernière génération nga fa tabax, mais tey anam amoo personnel médical. Kon gaa ñi ne nekk à l'intérieur de Sédhiou nan nañuy fajoo?
Réalisation yi bokk na ca, nee nañu centre hospitalier régional Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou niveau 2 la ñu ko def, ci 12 000 mètres carrés la ñu ko tabax, 20 milliards la ñu sa dugal. Jàppale ne lu mu gàtt gàtt 11 478 ci ay waa tawat mënees nañu fa dem di faju ji. Ibrahima Diallo moo ñu koy présenté.
Am yaatuwaay bu 12 000 mètres carrés, établissement public de santé de niveau 2 bu Sédhiou, kii di njiitu réew mi di président Macky Sall dina ko inauguré tey jii si ngoon. Professeur Amadou Tidiane Ba nekk premier recteur université Assane Seck bu Ziguinchor lañ ko tuddee. Hôpital bile bu ñu tabaxee ci 20 milliards su suñu koppar am na capacité bu 150 lal. Tàmbale nañu liggéey bi le 16 septembre 2021, te bu ñu ko tàmbalee ba le 30 septembre 2022, hôpital bile dalal na 11 478 patients. Si ñoom 681 jigéen am defal nañu leen césarienne. Bokk na si service yu doxagul médecine interne, orthopédie ak dermatologie. Ñoo ngi xaarandi mise en place conseil d'administration hôpital bile pour finaliser dévolution bien yu nekkoon ci EPS 1 ak ubbite centre hospitalier régional bu Sédhiou. Lii di évacuation ci Ziguinchor ak Kolda su nekkee jeexul nekk na lu wàññeeku bu baax.
Démb gannaaw wala sax lañ doon tàggatoo ñoom, mu di ñetti takk der yi nga xam ne ñoom ñoo faatu sa Mali. Mission MINUSMA moo leen yóbbu woon, 11e bataillon bu Sénégal la ñu bokkoon. Démb jëruñ ñu dénk wàllum l'armée bi di Sidiki Kaba tàggatoo nax ñoom ba noppi it xam ne kon nag ñooñee dañoo faatu ci toolu xare, kon nag njaboot gi ñu fi bàyyi nguur gi dana si teg loxo. Ndeye Khady Diouf, Madani Marega.
Réewu Sénégal dal dina màggal ñett ci ay jàmbaaram yu des ci toolu xare. Eugène Mingu, Ousseynou Diallo ak Pierre Boubane ñi ngi bokkoon ci 11e bataillon détachement bu mission mbootaayu xeet yi ca Mali.
Leur souvenir restera à jamais.
Duñu deñ di leen fàttaliku te duñu leen mës a fàtte ndax liggéey bu mucc ayib bu ñu def ngir jàmm sax ci réew mi niki noonu ci sous-région bi. Surtout nekkoon nañu ñu fidèle ci seenu devise: on ne tue, on ne déshonore pas.
Leur noble et belle devise: on nous tue, on ne nous déshonore pas.
Jëwriñ ji gàlloo l'armée bi tappal leeni raaya, jaal seen njaboot ba noppi di xamle ne nguur gi dina leen taxawu bu baax a baax.
L'État a déjà pris des mesures sociales.
Nguur gi jël na bépp mesure sociale ngir ànd ak njaboot gi ci seenu tiis, waaye itam di wéy ci di leen jàppale ci lu uuteeg sax li leen Nations Unies di taxawoo. Nguur gi dina wéy di leen delloo njukkal.
Éternellement reconnaissante.
Ci fàttali, réewu Sénégal ràññeeku na lool ci mission yi nga xamante ne dafay saxal jàmm ci yenn ci ay réew. Mën nañoo wàññi 2000 jàmbaar yoo xamante ne ni ñu ngi bokk ci ay mission extérieure.
Mamadou Fafara mu ngoog ñetti takk der yi nga xam ne ñoo faatu ca Mali démb lañ leen doon rendre hommage.
Waaw, muy loo xam ne lu daw yaram la, wax dëgg Yàlla, ndax nag ñàkkee nañ seen bakkan toolu xare ba, bàyyi fi njaboot gu sëngeem, njaboot gu jaaxle ci ñoo xam ne seen boroom kër dem na. Ñii da ngay dégg ci liñ lay nettali sax, am na ci koo xam ne soxnaam dafa am doom 6 mois, ba léegi nii gisagu ko woon. Am na ci ñoo xam koo xam ne soxnaam dafa wann lor. Donc muy ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund. Alors gannaaw bañ leen ñaanalee suñu borom yërëm leen, xare leen aljana, rendre leen hommage, daf ñu war a mën a gën a pousser ci yenn xalaat. Mu di ne amuñu fay tey suñu force de défense et de sécurité, muy policier, di gendarme, di militaire, ndax li ñuy def ngir askan wi, boo nelawee ba yandoor ñoom la, boo doxee sa xel dal ñoom la. Xoolal ki nga xam ne tey ñun ñëpp dañoo choisir ku ci nekk peut-être métier bi ngay def, mais ku la ne man damay joxe sama bakkan pour sama askan, kooku am na la mu gën a mérité. La ma gën a mérité moom mooy lan? Moom mooy considération ak respect. Suñu force de défense et de sécurité yi dañ leen a war a gën a jox gëdd, gën leen a jox cër bi nga xam ne moom nañu yelloo. Au-delà de ça, mu di ne tamit dans le traitement ñoom war nañ nekk ñoo xam te nii dañ leen a war a taxaw bu baax a baax ci payoor, ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum retraite, ci li nga xam ne moom la ñuy dund bés bu ne, ci li jëm ci wàllum armement, outiller leen, gën leen a former, gën leen a jàppale. Pratiquement ci théâtre des opérations yu am yëpp, boo xoolee en Afrique tey suñuy doom ñi ngi fa. Loolu dalay wan tey ji nii ni ñu suñu gaañi xarañee ak macha Allah tey ni leen Yàlla di dimbalee ñuy am ay résultats ci yenn nii. Donc war na tax ñu gën leen a jox gëdd. Beneen bi di njabootu ñi nga xam ne ñoom la nag seen waajur ñàkk seen bakkan, nañ leen taxaw, bàyyi leen xel, ñu gën a xalaat ci seen avenir, parce que ñu bëri tey bu seen waajur bu góor wàññeekoo ci tooru xare yu mel nii ngir représenter Sénégal, ngir xeex ngir sénégalais nekk ci jàmm, ñu ci ëpp ci ñoom fa muy mujjee mooy dislocation famille mooy am. Njaboot ga day tas.
Jàppale nga ca
ku ci nekk daanaka jël sa yoonu bopp. Après fa muy mujj du nekk loo xam ne lu neex la. Donc loolu nekk na loo xam te ne ni war nañ ci bàyyi xel bu baax.
Muy la am solo Simon, njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu fiy bàyyi si ginnaaw, état jël na engagement teg ci loxo, waaye souvent engagement yi parfois day dem ba ci kanam, njaboot gi ñooy génnewaat di ñaxtu.
Justement, defe naa foofu lañ ko war a accès, parce que yii toujours damay jàpp ne ay promesse la. Xëy na bés bee ko laaj ministre bi, gouvernement bi jël ay engagement ci kanamu askan wi, mais dans la réalité souvent du demee noonu. Ñaata soldat ñoo amee ay laago jëlee ko ci ay terrain d'opération?
ay mutilé de
Mambay tey jii ñu ngi ci ay jafe-jafe, faju nekk problème, jot ci say garab nekk problème, prise en charge, ñenn ñi gis médecin sax bu leen di xoolal seen yaram bu ñu tolloo situation jafe-jafe la ci ñoom. Chaque jour ñoom ñu ngi yëglu, ñu ngi wax. Li fi mujjee bokk na ci également li fi xewoon daaw cité Comico, ay problème mu logement, ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sénégal ay doomam ñu ngi def seen kéemtalaay kattan pour engager wu ci armée bi. Armée bi na leen delloo njukkal. Waxuñu ne nag ne armée bi deful dara, parce que wax dëgg Yàlla tam kilifa yi am na lu ñu fi jot a def. Gis nañu ni ñu téyee sunu armée bi ba ñu ngi ñuy gën a respecté ci bitim réew. Barki Dembo Ndiaye gis nañ ko ak détachement sapeur pompier yi nga xam ne ñi nekk ci biir ay immeuble yu daanu ñooy seen spécialité. Donc ça veut dire que am na lu fi nekk, mais tout le temps boo xoolee ca wet ga dafay am mbir yoo xam ne dalay fàttali ne am na ñoo xam ne nekkuñu dans les rangs aujourd'hui, mais ñu ngi ci situation yu jafe-jafe te ci biir arme bi lañ ko jëlee. Ñuy massawu nag ñi nga xam ne seen bakkan des na ci, mujjee ci ñett ñi nga xam ne ñoo demoon Mali ci turu Sénégal. Ci turu Sénégal. Demoon Mali ci turu Sénégal. Ñuy fàtte tamit souvent bu ñu waxee ñi ñàkk seen bakkan, dañuy fàtte ñi nga xam ne amee woon nañ ci ay gaañu gaañu. Juróom Te genre googu dafa bëri ci biir l'armée bi, ñoo xam ne dañuy am ay blessures, mais après prise en charge ba doon problème. Suivi bi nekkaat beneen problème. Donc nañ leen gën a taxaw ci wàllu googee, di masawu également njaboot yi nga xam ne loru nañ ci, parce que saa yu sa borom kër demee, saa yu sa kilifa demee, da ngay nekk ci njàkkare te doo gis souvent ku lay mën a xettali. Ki war a dalal sa xel nag mooy ki nga xam ne moo taxoon ba sa waajur wala sa mbokk dem ba nga ñàkk ko. Donc nañ ci taxawaat bu baax a baax, te lii bañ a nekk kàddu yoo xam ne dinañ leen taxawu kese mu bañ a yem foofu, mais nañ koy jëfee.
Yàlla baax na, jaajëf Simon Pierre Faye, le sage de la maison. Kon nag rédaction baa ngi lay xaaral.
Jërëjëf ma bay, ñu yendu jàmm.
Matinal bi la waxaat demain. Le pertinent Mamadou Fofana ci kanam tës.
Incha Allah.
Ñu waxtaanee tolluwaay réew mi.
Incha Allah.
Yàlla baax na. Laata ñuy jeexal, jàppale ne comme wàllum l'accident lañ doon waxtaanee ci ab ndajem congrès bu ñu ubbi fii ci diwaanu Ndakaaru. Ay boroomi xam-xam ci wàllu dem beex dikk bi bawoo ci 23 réew ñoo fi daje di waxtaanee lu nu mel. Nee nañ nag fii ci réewum Sénégal, lu mu gàtt gàtt, 700 ci ay doomu aadama dinañ faatu ci tali bi at mu jot. Ñu ànd seex nang ko Bakayoko Mamadou Ndoye.
Accident yi am ci tali bi at bu jot dina faat 644 bakkan. Waaye chiffre yooyu nga xam ne Organisation mondiale de la santé gàlloo siiwal at bu jot rapport yi ñeel sécurité routière day jur contestation, ndax yenn réew yi duñ ci ànd.
En général, statistique yi ñu am fi mu toll nii, c'est quelque plus de 600 morts ay am sur les routes au Sénégal. Est-ce que dañuy considérer ñi nga xam ne dañu gaañu sur place wala bu ñu yeggee hôpital, wala dañuy xayma si ab diir bi nga xam ne weer la? Képp ko xam ne defoon na accident ci weer woowu mu gaañu, est-ce que dañ koy comptabiliser?
Doy sëkk ngir communauté internationale bi war a fexe ba chiffres yi di dëppoog li am, anam gi ñuy wàññee l'accident yi ak lépp li ci aajo ñu dëppoo ci.
Booy saytu, il faut nga am ay xayma. Xayma yooyu ñuy xayma nag, il faut que mu doon li nga xam ni lu mucc ayib la, li nga xam ne nit mën na ci sukkandiku bañ a jum ci décision wala dogal yi nga war jël ëllëg.
Xam nga, booy defar politique, il faut nga am bët booy xoolee. Boo amul donnée statistique, boo amul xayma, dafay mel ni yow da ngay avancer rek, amoo bët.
Diirub 3 fan, Dakar mooy capitalu sécurité routière. Ci ndaje mi daañu adopté feuille de route régionale dippee ko déclaration de Dakar, ngir fexe ba jot ci objectif bi ñu bëgg a am ci 10 at yi ñu jëm, 2021 ba 2030, fexe ba ñi faatu ak i lorange ci tali bi wàññeeku ci 50% boo jël.
Beneen dum ndaje ñu woote ko fii ci diwaanu Ndakaaru, la ñu fa doon waxtaanee moo di waay laago bi nga xam ne dafa jàng ba yor ay lijaasaam, amum xëy doon lu ko jafe, muy waxambaane wala sax ab njegamaar. Loole nag jot nañu ko waxtaanee, mu nekkoon ak occasion ci coordonnatrice bu centre Aminata Mbaye yëkkati ay kàddoom di xam ne kon faw nag këru liggéey yi nekk fi ci réewum Sénégal bàyyi xel bu baax waaye laago yi nga xam ne dañoo jàng ba am seen i lijaasa, soxla mum xëy te ndax bëgguñu tàllal seen loxo, maanaam yalwaan gi ci tali bi. Ñu ànd ci Safiatou Bandiaye, Abdou Malick Thioune.
Xale ak ndaw yi ànd ak laago lañ doon waxtaanee rek ci bile ndaje. Loolu lépp jëm ci rek fexe ba wane ni ñoom ci seen bopp mën nañu liggéey ci entreprise yi ni mu waree, ndax nag seen place itam dafa nekk ci société bi.
Vraiment que xale yi nga xamante ne dañu am déficience intellectuelle, muy ñi am autisme, muy ñi am trisomie, muy ñi am IMC, mooy infirmité motrice cérébrale, que ñoom ils ont des potentialités, am nañu ay aptitudes yu leen di permettre pour ñu mën a insérer wu socialement ou professionnellement. Donc am nañu accompagnement wu DER bi nga xamante ne dina gunge xale yi pour ñu mën a am une activité génératrice de revenus. Loolu yëpp dafay wane ne ACDEM mu ngi def liggéey bu am solo ci wàllum prise en charge xale yi nga xamante ne dañoo am laago.
Ak gëm-gëm, ndimbal, waaye itam encouragement bu bëree bëri tax na ba Ségi Dior Gueye réussir ci milieu professionnel bi, mu di ndam lu rëy a rëy pour moom, waaye itam mbégte.
ACDEM, franchement, maa leen di remercier ñëpp parce que grâce à l'ACDEM am naa benn liggéey bu baax a baax. Maa ngi jàppale sama waa kër yi, maa ngi am xaalis, maa ngi déplacé wu. Jaar bu ma amoon mooy am naa benn promotion ci stockage bi ci feuille yi, mooy comment on peut dire, stockage ci feuille yi. Je suis très content d'avoir eu cette nouvelle promotion au sein de la facturation documentation.
Am na plaidoyer itam boo xamante ne jot nañ ko lancé ci entreprise yi ngir rek ñu gën a yombal insertion handicapé yi ci entreprise yi, ndax nag dañuy faral di ndax nag dañuy jafe yu taratar ngir mën a am liggéey.
Jaajëf Safietou Bandiaye. 8h34, yéen a ngi ci Zik FM Sen TV, la matinale. Ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Borom jam siti ak Duga, Pape Manta, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Mame Ndiaye.
Naka
Le maire, le grand maire, l'homme du département.